Dinaa ko man wala duma ko man, comprendre ngeen? Parce que xam ngeen ni dafa am lu ma suñu borom nattoo. Am na lu ma may, mais am na lu ma nattoo. Li ma nattoo, yaakaar naa ñu ëpp ci yéen xam nañ, mooy borom xol bu woyof laa. Samay rangoñ lu ko tuur lu yombal la. Te am na koo xam ne instant yi xel yëpp mu ngi dem ci moom. Te su ma jooyee rek, su ma jooyee dinaa leen jooyloo, te dinaa yàq jotaay bi. Moo tax damay gàtt. Su ma jaxasoo ci ni may waxee it, comprendre leen ma. Ilimaan, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Fierté bu mag la, borom xam-xam bu mag la. Bëri na ku ñuy jox cër, Ilimaan ak raw fuuf. Ci université yu gën a mag yi la génne. Jàmbaar la. Laata muy tam tàmbali, maa ngi koy laaj ñaata at nga am. Dama juum nag bi ma ko koy laaj, parce que dama ko waroon a wax ñaata at nga ñàkk. Dëggantaan amul 30 ans. Ku la laaj ñaata at nga am, déggal ci question bi ñaata at nga ñàkk, n'est-ce pas? Mu ne ma 30 ans, 30 at. Après sama xel dem ci bi ma amee at yi mu am. Sama jouru anniversaire mu tombé ak sama jouru anniversaire. Ma toog di xalaat ci loolu, ci at yi nga am ak yi nga ñàkk. Après ma daal di bind ay bayit. Dama waxoon ci xasida boobu ne man sama waay ji tiital na ma, maa ngi doon nelaw waaye yee na ma. Ci fajar teel la ma xëy woo, ni ma: "Seydina, xanaa feetu woo?" Ma ne ko: "Lu xew? Man yëguma. Wax ma ni am yow gaawe ma." Mu ne ma: "Anif bi tey la ma, tey jii nga am 30 at. Defal lu gaaw nag, lépp na mag gaañaa ngi ñëw, faw dana xat." Ma daal di tiit, sama xol bi fees, ma jaaxle lool ngir li ma wees. Man aw ma mukk yooyu at, neel ñàkk naa 30 at. 30 at xëy na ni mes, xaw ma li des ndax mat na bés. Bëgguma kado, feetuwuma, tal naa leneen, yow bàyyi ma. Jot na ma jóg nag, takkuwaat, demaat ci waar wi, dóoriwaat, ndax Yàlla buur moom may na ma at yu bari, wéral na ma. Dinaa ko jaamuwaat bu wér, dinaa liggéey ba géej gi fer, lu baax dinaa ko dolliwaat, dootuma yëkki sama baat. Buur Yàlla, maa ngi lay dagaan, maa ngi toroxlu di la ñaan nga baal ma lépp lu weesu woon, mottali lépp lu ma yéene woon. Décision boobu laa jëloon. Bu ñu xeeb ndaw ñi ci seeni at, parce que at yi mu wax ne moom la am di 30 ans, sama xel mu ngi dem ci benn saxaabi bu tudd Saad ibnu Muaz. Xam nga yonente bi du wootee Màkka, dañ koo bañal ab wooteem. Mu jóge Màkka dem fan? Ah, xam nga lu tax mu dem Madina? Parce que waa Madina yëpp ko duggoon ci islam ba mu des ay kër yu néew avant yonente bi di dem. Benn nit moo def loolu. Benn nit bu tudd Saad ibnu Muaz moo dugal waa Medina yëpp ci islam. Bi mu koy def, ati ilimaan la amoon. Liggéey na ci lislaam loo xam ni ci 6 at, parce que ñu amee 36 at la faatu. Bi mu génnee àdduna, yonente bi yëgul woon ni génn na àddina. Jibril moo ñëw ci moom nekk: "Ayyu abdin saalihin minal mu'minina tuwuffiya al-yawm?" Nekk kan ci góor Yàlla yu baax yi moo génn àddina tey? Yonente bi nekk: "Lu xew?" Mu nekk: "Trône bi suñu borom toog moo yëngu ci génn àddina Saad, muy waa jooju." Yonente bi fëx di daw jëm ci jàkka ja fañ ko doon faje. Saxaaba yi di daw, seeni dàll di dagg, seeni sër di wadd. Yonente bi naan: "Gaaw leen, dama bañ malaaka yi jiituñu fa ba sangu ko." 6 at kese la def ci islam, liggéeyal lu bare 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 islam. Donc kon ndaw yi, buñ leen xeeb benn yoon ci seeni at. Ilimaan, Yàlla na la Yàlla barkeel ak képp koo xamante ni mel na ni yow ci góorgóorlu ci xam-xam ak lu baax. Dafa gàtt lool. Maa ngi jéggalu kilifa yu tedd yi. Wax dëgg Yàlla, waroon naa leen a sargal bu baax a baax a baax, mais damay am sama xel am fu mu dem, damay comprendre ngeen ma. Damay tëjee ñaari mbir rek. Dafa am benn borom xam-xam bu tudd Abul Aswad Du'ali, dafa wax ni: "Maa kullu di lubbin bi mu'tika nushahu wa maa kullu mu'tin nushahu bi labibi." Nee na du képp kuy borom xel ku ne dina la conseiller. Léeg nga gis nit ku ne teg, ku mel ni Imam Seydi ne teg.
Te leer naka ni am na loo xam ne bu la ko waxoon rek nga def ko mucc àddina, mucc àllaaxira. Mais danaan teg. Moo tax mu ne du képp kuy borom xel ku ne dina la conseiller, mais mu ne du it képp ku lay conseiller ku ne borom xel la. Du conseil yëpp nga war a déglu. Mu ne walakin iza mastajmaa inda wahidin fa xuqa lahu min taatin bi nasibi. Mais mu ne ñaar yooyu bu ko suñu borom dajale ci jëmm, kooku ku mat a jox nopp la, mooy koo xam ne day borom xel ba pare di kuy joxe ay conseil. Ñaar yooyu nag dafa daje ci koo xam ni moo waral lii lépp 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 lépp, muy Imam Mouhamadou Sakhir Gaye. Nangul ngeen ko ka di woon góor Yàlla bu mag bu yéeme, macha Allah. Dafa am ay conseils yu mu joxe yoon, moom rek laay fàttali, surtout ci bés bu mel nii nga xam ni bisu Seydina Limaamul Mahdi la, mu woote njaboot gi yëpp wuy si ko. Dafa toog xelam dem ci ñi ànd ak Seydina Limaamu. Ñi ànd ak Seydina Limaamu weesu nañ ñi wuyoo laay, weesu nañu foofu. Moo tax Imam Mouhamadou Sakhir amoon taxawaay bi mu taxawoon. Imam Mouhamadou Sakhir daf leen di imaginer ñu mel ni ñu sori fu ñu nekk ci terme yi muy utiliser. Te li may wax lu ma xam la, parce que ci langue la spécialisé wu. Da ngay dégg ci biir bindam ya mu naan ñoom ñi gëm Limaamu te gëm Seydina Isaa fu nu jëm am teraanga boole ca ndam min zawil karamati. Ñooñu boo yaboo teral fa nu jëm, fu nu wàcce am nañu ndam. Ñoom ñi boole ñaari ngalam tey xayaarul ummati. Di wax ci ñoom ci li leen suñu borom cëral, waaye bépp cër boo am rek ci suñu borom dafay am ay responsabilités yu diis yu nekk ci wet, mu am ay responsabilités yu la war. Mu ne kay fàttali yii daf laa war sa digganteeg sa borom, yii war la sa digganteeg sa mbokku taalibe, yii war la sa digganteeg sa mbokku jullit, yii war la même sa diggante ak ñi nga xam ni ay noonu lislaam lañu. Li war sa digganteeg sa borom, dafa wax ni waa ju gëm Libaas, li ko war mooy jaamu Yàlla moom kii di buur, boole xaw ko ak di yaakaar fii naimil jannati. Jaamu Yàlla nag lu jafe la, nga nekk ab jaam. Yaakaar naa démb am na histoire bu ma ci nettali ci ñi déglu waxtaan bi, histoire Bishrul Xaafi, mooy Bishru borom tànki neen yi ci moomoon pale bi nekkoon Irak, nga xam ni chaque ngoon jigéen ñeeg sàngara seeg yëpp dafa daan takarnaase. Bés mu nekk ci fête bi ci caaxaan yi, jékki-jékki am ku fëgg bunt bi, am ci mbooloo mi ku dem ci biir ko, mu nekk benn góor di mag. Mu ne mag mi: "Loo soxla?" Mu ne ko: "Non, dara, damay laaj rek borom kër gi, parce que chaque jour dafa am lu may gis muy xew ci kër gi, ma jaaxle ci kër gi ku ko moom, ndax gor la wala jaam la." Góor gi ne ko: "Kër gi, pale bu rafet bii ngay xool, ngay laaj ki ko moom jaam la wala gor la, xam nga ni kër gi ki ko moom mënul doon lu dul gor." Góor gi ne ko: "Waaw, noonu rek la mën a demee, ndax man jaaxaloon na ma." Delluwaat ci feet gi. Mais Bishr di borom pale bi, xelam demoon na ci loolu. Yàlla nag bu namee ci yow am jub, am na fu mu koy jaarale. Mu jékki-jékki laaj ki demoon ci bunt bi, ne ko: "Ku newoon ci bunt bi, ku doon fëgg?" Mu ne ko: "Mag la, damaa yaakaar ni dafa dese, dafa wéradi, ndax daf doon laaj ci moom kër gi jaam la wala gor la." Bishr ne ko: "Loo ko tont?" Mu ne ko: "Dama ne ko gor la." Bishr ne ko: "Fu mu jaar?" Mu ne ko: "Fii la jaar rek." Bishr fëx jëm ci yoon woowu ba daje góor gi, ne ko: "Nga baal ma, kër gi nga taxawoon doon fëgg bunt bi, man maay borom." Mu ne ko: "Non, aw ma soxla de ci yow, dama doon laaj rek kër gi ku ko moom jaam la wala gor." Mu ne ko: "Lu la waa ji tontu?" Mu ne ko: "Daf ni ma gor la." Ma ne ko: "Noonu rek la mën a demee, ndax ab jaam moom daa am nu muy doxe." Bishr nag xelam dem ci fi góor gi di waxee. Góor gi mu ngi xool, mu ngi wax koo xam ne da ngay jàppe sa borom gor, maanaam lu la neex def, faalewul dara, lu la neex wax, gor nga. Ak jaamu Yàlla, koo xam ne yow ab jaam nga, maanaam ci bëgg-bëgg Yàlla ci ngay tënku. Bishr ne ko: "Maa ngi lay waatal ci màggu Yàlla, xaw ma li weesu ci sama dund de, waaye tey jii ba karamay dajeeg suñu borom, ab jaam lay musa doon." Keroog la mujjee sol ay dàll la, moo tax ñu koy tuddee Bishrul Xaafi, Bishru borom tànki neen yi.
Léegi nag boo gëmee Seydina Limaamu, sa wareef sa diggante ak sa borom mooy nga nekk ab jaam boo xam ne ku la gis ngay dox wala ngay wax rek day xam ne kii ab jaam la. Moo tax mu ne waa ju gëm libaas, Mouhamadou Sakhir mooy conseiller, nee na waa ju gëm libaas li ko war jaamu Yàlla moom ci di buur, boole xaw ko ak di yaakaar fii naa'imil jannati, mooy nga boole yaakaar Yàlla ak ragal ko. Jullit noonu lay doxee. Moo tax Seydi Hadji Malick wax ni janaa xay rajaa wal xawfi tir naxwa maliki. Mu ne boo bëggee naaw àgg ci Yàlla, ñaari laaf nga soxla, laafu yaakaar Yàlla ak ragal Yàlla. Ñaar yooyu ñoo la war a accompagner ba boo demee ba jàpp ni dee mu ngi lay jege si. Cheikh Ahmadou Bamba wax na ci Masaalikul Jinaan ne boo demee ba jàpp ni dee mu ngi lay bëgg a gane si, na sa yaakaar ëpp doole sa ragal. Parce que Yàlla dafa wax ni ana inda zanni abdi bi, man sama jaam lu mu may xaaree rek noonu laa koy feeñoo. Moo tax del jàpp ni ku am xaalis ngay doon, ku tedd ngay doon, ku réussir ngay doon. Del imaginer loolu, parce que ni ngay imaginer Yàlla ni loolu la lay dimbalee, noonu la lay feeñoo. Mais boo jàppee ni doo am dara, famille bu ñàkk bi ma bokk, nangam ak nangam, samay mag, samay kii, kenn amu ci dara, man de Yàlla xam naa lii rek la ma koo feebar bii mu ma teg day moo génne àddina diw, moo génne àddina diw, leer na du ma jóg ci feebar bi. Noonu loolu ngay imaginer ci moom, loolu la lay wax. Sëriñ Tuubaa wax na boromam ne ko yaa man yadummuni ila subaaxi li husni zanni bihi yaa baaxi, ne ko Yàlla yaay ki ma jël yéege ma ba ca kaw ngir rek njort bu rafet bi ma am ci yow. Moo tax boo dem ba bëgg faatu, ñu ne na sa yaakaar ëpp doole sa ragal. Loolu la war sa diggante ak sa borom. Lan moo war sa diggante ak sa mbokku taalibe? Jërëjëf la. Li la war sa diggante sa mbokku taalibe mooy mu ne Maam Limaamu Laay bi danoon jaamu leen, bu leen defi noon, dimbalante. Kon lu nu ñaan dina am bu suraani. Al Imaam Muhammad Sakhir mooy conseiller ba léegi. Jaamu leen, nekk leen ay jaam, am leen comportement boo xam ne ku leen gis ngeen di dox ngay xam ne ab jaam ngeen. Mais bu leen defi noonu, fexe leen ba noonu bu mu am ci seen diggante. Fexe leen ko. Kan moo gën a réussir lu mu appelé ren ji? Nga xam ne da ngay dellu sa kër, après da ngay sant ne ren moom wax dëgg Yàlla appelé naa. Boo demee sa kër na ko def, mooy xalaat ci ay nit yoo xam ne yow ak ñoom noonu dafa dox ci seen diggante. Nga décider ne di nga jël sa téléphone nga woo leen wala nga seeti leen ba distance yooyu dox ci seen diggante mu dañ. Nga def ko ngir jëmmu Yàlla ak Yonent bi alayhi salaam. Kenn du la jël mu appelé. Jaamu leen, bu leen defi noonu te dimbalante. Kon lu nu ñaan dina am bi suraati. Am na ci askan wi ñoo xam ni seen mbokki jullit lañu, bokk leen ay tarixa. Ñooñu am na lu war sa diggante ak ñoom. Imaam Muhammad Sakhir nee na bul di xaste, bul di bonal yoonu kenn, bul tilimal jëfu kenn, kon du jubal yoonu Seydi Saadaati. Gis boo jaar foofu rek mooy jaar nga fu ute fi la Seydi Saadaati jaarloo. Right? Am na nag ñoo xam ni Yàlla moo leen nattoo ñu nekk noonu nit yu baax yi. Am na ci ñuy xas Cheikh Ahmad Bamba, am ñi ciy xas ci Seydi Hadji Malick, mais am na ci ñoo xam ne ci xas borom bés bii lañu dëkk. Ñooñu am na lu la wax seen diggante ak ñoom, bu ko fàtte. Mooy lan? Mu ne bul di geestu waa ju gëlëm ba di gaaral Seydi Limaam. Loolu moo di tooke ca moom wu di jëm xiyaamati. Kaas boo xam ne dafa fees dell ak tooke, nit jël ko naan ko, te ay tooke du yem fii ci àddina, da koy fekk ba àllaaxira. Mais kooku boo bëggee taxaw yow di ko xas, mooy da ngaa fekk néew di ko domba. Moo tax mu ne la wóoyee bu ko gestu, bul di gestu waa ju gëlëm ba di gaaral Seydi Limaam, loolu moo di tooke ca moom wu di jëm xiyaamati. Ginnaaw boo defee yooyu ba noppi nag, boo bëggee am xam-xam da ngay jàng, boo bëggee am alal da ngay liggéey, mais boo bëggee am cër yu mag ya nekk ca suñu borom, xam nga lu koy may? Ay teggin. Yàlla la ca moom ab yar kese moo koy joxe. Xam ngeen Imaam Muhammad Sakhir bu daan dox day pant, right? La ma waraloon pant boobu, parce que yaxu Digg ginnaaw bi moo dëngoon. Li ko waraloon, dafa wax ni bu julli wax geewe ba pare, ba buy toog pour jàkkaarloo boromam di ko bàkk, day toog ci tànku gauche bi, samp tànku droite bi, jàkkaarloo Yàlla di ko bàkk. Nee na du ma changer position ni ma toogee, du ma ko changer, nii lay toogee, yor kurusam. Nee na du ma changer position bi, bëgg noonu du fa jar ci la yax bi dégg nga. Mu ne pour ma jubbanti yax bi, damay léegi di toog ci tànku droite bi, samp tànku gauche bi. Def naa ko ay at yu bari ba yax bi mel na meloon. Bi mu ñuy nettali loolu, dañ ko laaj ndax farankulaay dara da cee nekk wala déet, parce que mosuñu la gis nga toog di farankulaay. Mu ne noonu dara nekku ci. Ginnaaw bi mu defee loolu ba pare, jërëjëf, ginnaaw bi mu defee loolu ba yax bi melaat na mu meloon, ci la commencé léeg-léeg di farankulaay pour jóg. La moo tax koo xam ne bu toogee ci kanam boromam rus naa yëngal ab tànkam, parce que xam na ni la muy sàkku ay teggin kese moo koy joxe, la muy sàkku ay teggin moo koy joxe. Léegi na nga góorgóorlu ci li may wax, ñu jox sama papa mu tëj. Déglu bu baax, Imaam Muhammad Saxiir moo koy joxe, ku boole xel ak di joxe ay conseil. Nee na bul di xotti diine te bul xotti worma, kon nga kamaal. Bul di réylu, kon nga jubal bi tariixil jannati. Bul di seetu waa ji la sut, bul di xeeb ci waa ji nga sut. Yàlla moo di buur bi fi sut, moo di zu tahaarati. Bul di ànd ak waa ju gëlëm, bul di noonu waa ju di xam, kon nga sóobu yoon wu di jëm daari zis salaamati. Ñu ne ko: waaye yow yaay kan ba di ñu jox conseil yi? Mu ne bul di xool ci man mi ko wax, ndax dama jubul ba di wax. Na nga seet maanaay li ma wax, kon nga am hidaayati. Kër gi këru xam-xam la. Imam Mouhamadou Saxiir wax na ba tàyyi ba dem, al imam Seydi Gueye wax na ba tàyyi ba dem, teewul gaa ngi nii ñëpp dañuy wax. Mais ku ñuy wax Moustapha Sibaani, borom xam-xam égyptien la, dafa ñëw dafa wax ni pour nga àgg fi nga bëgg a àgg ci sa àddina, soxla woo xam lu bees loo xamul woon, soxla woo def benn conférence, soxla woo déglu Seydina wala imaam. Li nga soxla mooy fàttali ku tuuti ci li nga jot a xam. Damay tëj ak benn process, mais da ngeen ma koy may ba pare, parce que mën naa doy waar. May ngeen ma? Ok, imaginer, demal ci seen imagination, xalaatal bu nee sax nga gëm. Da nga nekk sa biir néeg, yaa ngi tëdd digg guddi, lëndëm na kiris, suuf ne tekk, yaa ngi ci sa suuf mbàjj, yaa ngi ci diggante nelaw ak xippi. Nga jékki-jékki dégg ku fëgg bunt bi. Dafa lëndëm, gisoo. Bi nga déggee ku fëgg bunt bi, nga ne kooku, am baat bu la tontu ne la man la. Nga xam ni jëmm fa ne, nga ne yow la kan? Mun na man la Azraïl. Azraïl mooy malaaka bi jël ruu yi. Nga tiit, mun la non, jarul ngay tiit, ñëwuma pour jël si sa ruu, ñëwuma pour jël si sa ruu. Man sama mission mooy may bett ñi ma jël seen ruu, mais suñu borom moo ma yabal ci yow. Xaw ma loo ko defal, mais xam naa ni lii bu ma defloo ak lii bu ma yónni ci yow, néew bu ma ko yónni ci ay jaamam. Yaa ngi ñaxatoo xit. Mu ne daf maa yebal ne pour ma wax la ni 24 heures moo la dese ci àddina, maanaam suba ci heure bi ci lay ñëw pour jël si sa ruu. Bis boobu moo nekk bis bi mujj ci sa dund. Bis boobu noo koy dundee? Bis bi mujj ci sa dund, suba ci heure bii la malaaka bi di ñëw jël sama ruu, ma dem. Bis boobu noo koy dundee? Di nga ci faat julli wala ah di nga ci xas doomu aadama, ah di nga ci saaga? Boo romboon nit ku lay xas, nooy def? Da ngay taxaw di ko tontu wala? Mais kon li nga war a def ci lu baax lépp xam nga, li nga war a bàyyi ci lu bon lépp xam nga. Mais est-ce que xam nga ni bés bu nekk mën na nekk bés bi mujj ci sa dund? Ba ci tey am na ay centaine de personnes ci àddina, ba ci fii yow gi ma ne, ñoo xam ne balaa suba ci 4 heures dina wuy ji seen borom. Donc boo bëggee mucc, bis booy dund rek jàpp ne mooy bis bi mujj ci sa dund. Bis boobu nag yàlla nekk bis bi gën a neex ci suñu dund. Waaw, dama déggoon benn borom xam-xam malaisien mu ne si bis bu nekk da nga war a dund dund boo xam ne boo tëddee sa lal après da nga naan: "Today is a good day to die."
Mooy tey bis bu neex a deewee la, bis boo xam ne leer na ne bu malaaka bi ñëwoon bu la nee cas ca Firdawsi kese ngay teewee ngir ni nga dundee bis boobu. Bis bu nekk nañ ko dundee noonu, nañ far nooy far yëpp bëggante te Yàlla suñu borom rek tax. Yàlla na Yàlla yokki leeri imam Seydi. Jotaay bi Yàlla na ko suñu borom wan, te bu ko bàyyi woon Yàlla nekk ci njoowaan lu confortable ci àjjana yi gën a kawe, moom ak imam Mouhamed Sakhir. Ñu jox sama papa Babacar bu tëjee ba noppi ñu daal di julli yëg ci jotaay bi.
Yàlla bu sa xol ci yow.
Waa julli tisbaar léegi-léegi